Mbokk yi, ki ma leen di wan mooy Serigne, mooy Pape Malick, di caat ci Alxaaji Mbay Donde Mbay. Tey ki dem di caat ci Serigne Babacar Sy. Alxaaji Mbay Donde Mbay jël caatam tudde ko caatu Serigne Babacar Sy. Mu ngi nii toog di Pape Malick, àddina xam ko. Pape, tey ñu am une grosse perte di tubaab di wax. Ma waxtaan ak benn waay sànq, mu ne ma sunu borom du def lu ñaaw waaye dina def lu metti. Tabarakallahu, muy sa turandoo di sa xarit, ma xam ko. Bi nga déggee nouvelle bi tey, lan la la def?
Waaw, bi ma déggee nouvelle bi nag, wax dëgg Yàlla, wax naa ko sànq, def ma fàttali barki démb gént gu ma gént ci moom. Ci gàttal mu ni ma dafa am lim boo xam ne ci mag ñi damay dem mottali ji ko. Barki sëñ Babacar Sy. Nga xam ni rek mag ñi suñuy dem danañ yëglu, waaye ma sant ci Yàlla ni nu xeeboo ñun sama turandoo tàggu ni ci gént, kooku dañ ciy sant Yàlla. Waaye nag El Hadj, nga yëg ni ki ñëpp bëggoon dem na.
Wallahi.
Yàlla moo ko bëggoon, Serigne Babacar Sy bëgg ko, te xam nga ni sëñ Babacar xol bu mu def nit, xol boobu Yàlla dina fa def nit kooka, Yàlla dina ko def ci xol yëpp. Ndax Serigne Cheikh nee na cofeel tomb leer la. Sëñ Pape Malick Sy Yàlla moo jël toqantalu leer ci moom, def ko ci xoli nit ñi, rawatina xoli taalibe Cheikh yi. Yéeme na ci ku ni asalaamaaleykum rek nit ñi di bëgg a rey seen bopp. Kon nga xam ni loolu leneen la. Bi ci des ñu seedeel ko ni nit ku diis la te simple. Boo ko fekkee këram da ngay xam ni ku yiw a ngi nii, ku tedd ngi nii, ku am personnalité ngi nii, ki xam ñi muy doon ngi nii. El Hadj daal ci gàttal dañu koy ñaanal ñi mu doon, Yàlla nañ ko teeru, Yàlla na ko bàyyam ba teeru di sëñ Babacar Sy. Ndax bi sëñ Babacar faatoo, Serigne Cheikh daf ni ko bul wax dara, buñ koy denc ci bàmmeel nga koy gisaat.
Allah.
Ñu denc ko ci bàmmeel, mu gis ko ci saal bi. Loolu ku ne dégg na ko.
Mais xanaa looloo waraloon sëñ Pape Malick di wax naan sëñ Babacar mayoon na ma ci boppam, bis bu ne ma gis ko neuf fois.
Gis nga bi muy wax loolu, avant mu koy wax ci micro, wax na ma ko ci néegam booba, maak Omar Touré ñoo ànd ci saalam. Astafurlah. Mu ni sama papa dama koy gis, même ci circulation bi dama koy gis sëñ Babacar Sy. Nga xam ni ki nga xam ni dem na, làqu na, di gisante ak yow, soo demee moom am nañ yaakaar ni moo lay teeroo.
Ma waxtaan ak sànq benn nit, mu ne ma sëriñ Pape Malick da nga koy xool rek xam ne prince la. Loolu lan la? Loolu lan moo ko def?
Waaw, prince, xam nga prince prince parce que baatu prince lu doy waar la. Waaye tamit li fi may waxee ak yow rek mooy prince gi yéeme na daal.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, émotion jàpp na ko. Moom mi Alxaaji Mbay Donde Mbay, kii mooy caatam, waaye daf ko tuddee caatu ki mu gën a fonk, muy Serigne Pape Malick bu Serigne Babacar Sy. Loolu moo leen boole. Ba pare Yàlla dogalit moom moo ko may salaatul fatiha, moom mi sëñ Pape Malick, ba pare nag di xaritam nag. Tabarakallahu, mu ngi noonu, gis nga ko, ñu koy interroger, mu dem ba ci biir mënatu leen def émission. Pape, xam naa après incha Allah dañuy ñëw def émission spéciale ci sa turandoo. Xam naa ne yaa ngi préparé benn way boo ko war a way.
Wallaay te kat hasard amul, ndax fan yii rek maa ngi doon wayantu ci moom, jotoon naa ko kii, waaye comme xaal bi laaju ko, Yàlla na Yàlla teeru.
Incha Allahu rabbi, mbokk yi.